Ki nga xam ne suñ sëriñ bi ñëpp di sama Alaaji Baara Mbàkke Fadilu, di consul général bu Sénégal fii ci Diourbel, Cheikh Sëñ Cheikhouna Mbacké, waaye ñoo ànd ak ministre fekk si fi ministre bi ñëw aj si, di son excellence monsieur le ministre Arouna Coumba Ndoffène Diouf, conseiller spécial personnel du chef de l'État, ànd ak directeur général ADEPME Idrissa Diabira, ànd ak man mii seen mbokku taalibe Imam Baba Sow, ñëwoon ziyaare si leen, jotte leen ñaan ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne mu ngi jógee ci kilifa réew mi, ndax moo ko fi toogal. Moom nag dafa ñëw fekk si ñi nga xam ne ay doomu ndeyam la, El Hadj Idrissa Gueye, fekk fi ay rakko, waaye fekk fi doomu Sëriñ Abbas Sall, suñ sëriñ Sëriñ Abdou Fatah, barakallah. Kon dañuy jox rek am na Sëriñ Cheikhouna moom excellence mu wax ci turam ba pare ñu jox excellence wala directement. D'accord, kon excellence.
Et puis
Parce que protocole bi loolu la moo tax ma ne ñu jox. Waaw.
Muy ci jéego bi.
Waaw, kon ministre bi nee na ñu doyloo kàddu gi jox ko ambassadeur bi nga xam ne moo fi toogal tey président. Su fi taxawee dafa mel ni président de la République moo ñëw. Kon excellence, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel tamit, di ñaan Yàlla mi nga xam ne Yàlla sunu borom ak mu nangul ñu aji bi. Fi may commencé nag mooy remercier consul général, mooy nga xam ne Serigne Cheikhouna Bara Fadilou Mbacké mi nga xam ne moom moo géré opération yi sur le terrain, ci liggéey bu rafet bi mu def bi ñuy préparé ba ñëw fii. Aji bi yëpp amul guddi, amul bëccëg, amul nelaw, lu ne def na ko. Maa ngi ko ciy sant di ko bu baax, di sant équipe yi, di sant délégation générale à travers le docteur Khadim Mbacké ak Khadim Sylla ak ñi mu àndal. Di gërëm waa délégation générale, di leen sant. Ba privé yi nag ma bëgg leen masawu tuuti, parce que 2 at ngi nii pèlerinage amul. Waaw, xam nañu difficulté yi ngeen jànkonteel ci loolu, ñoo ngi leen di masawu bu baax, di yaakaar nag incha allahu rabbi bu déwénee ak bi ci topp Yàlla dinañu defal mbas mi nekk fi, Yàlla jële ko comme ça ñu mën a ubbi ñu gën ko yaatal. Xam ngeen ne que ñun 5822 rek lañ ci am cette année, muy 5822 moom la Sénégal jot a am comme quota. Waaw, lu ci bëri nag gouvernement bi xaw jox ci lu bëri ci secteur privé yi ci pour aussi ñu mën ci am seen compte. Ñu ngi yaakaar nag ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dinañu defal mbas mi jóge fi comme ça ñu ubbi l'année prochaine. Waaw, privé yi mën a ñëw ni ñu daan ñëwee. Sénégal yi ku bëgg a ñëw tamit nga am sa alal bëgg a ñëw, Yàlla may la nga mën a ñëw pour ñëpp ñeen mën ko fekke. Ñu leen ñaax rek ngeen ñaanal réew mi, Yàlla na jàmm am ci réew mi, parce que jàmm ci la lépp xaj. Waaw, yéen a ngi fi, lépp lu ngeen fi ñaan Yàlla dina ko nangu incha allah. Waaw, ñu ngi sàkku ñaan ci yéen. Waaw, dama ñaanal président tamit, ñaanal gouvernement bi yëpp, ñaanal Sénégalais yëpp, Sénégalais yi nga xam ne yéen ko bàyyi réew mi ak Sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Parce que Sénégal, boo déggee Sénégal muy ñaari Sénégal yooyu rek, ñi nekk ci àll ba diaspora bi ak ñi nekk Sénégal. Ngeen ñaanal suñu réew jàmm am fa, jàmm sax fa, ndaxte jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci jàmm la ñu soxla ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko réew mi. Ñëw ngeen ci jàmm, Yàlla nangu leen seen aj, ngeen ñibbi ci jàmm. Ñu bëgg ñëwaat ñëwaat, ñi nga xam ne dañoo feebar tamit Yàlla may leen aafiya. Waaw, maa ci profité tamit di jottali jaale monsieur le président de la République ak man ak consul général ak diplomate yi nekk fii yëpp ci juridiction bi. Ñu ngi jaale famille yu ci wàññeeku démb wala barki démb. Waaw, am na ci wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéex, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yéen ñi nekk fii, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo leen ci jàmm, ngeen fekk ci jàmm. Da nga xam ne bëgg nañu ñibbi si tamit, ñu ñibbi si ci jàmm fii, ñu delloo si ko ci jàmm.
Di leen sant, di leen gërëm ci turu président de la République ak gouvernement bi yëpp ak Sénégalais yëpp. Réew mi ñu nekk tamit, ngeen ñaanal réew mi am jàmm, parce que bu ñu amee jàmm dañ ci xaj, parce que fii lañ nekk. Waaw, may remercier monsieur le ministre, di remercier la délégation bi yëpp. Merci beaucoup. Yàlla na leen defal jàmm ñu ñëpp. Au revoir.
Boubacar Sidibé Sy, Boubacar Sidibé Sy, excellence ambassadeur bu koy woolu. Boubacar Sidibé Sy mu ñëw ci tàntu El Hadj Idrissa Gueye ci portail sortie bi tënd. Waaw, Boubacar Sidibé Sy, ambassadeur moo koy woolu pour dégg kàddu gi. Waaye mu ko ñëw wuyu si léegi, incha Allah, ci sortie bi rek, ci buntu bi foofu ambassadeur taxaw. Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ñu jox El Hadj Idrissa Gueye kàddu gi rek, mu def ñaan. Waaw. Waaw, alhamdulilah. Excellence, su woon ni Yàlla ni wa idaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bu ñu woon ni Yàlla ni bu ñu leen nuyoo, na ngeen delloo lu dàq la ñu leen wax mbaa lu ñu toll. Su dul woon loolu, mën nañoo bañ a yëkkati kàddu. Waaye boo jógee ànd ak monsieur le ministre, fa tabarakallahu, ak délégation bu am solo bi nga àndal, ànd ak sunu sëriñ di sunu xarit di consul général di sëriñ Cheikhouna, ñu jaar ci loolu jaare ko Cheikh Khalil mu Cheikh Mouhamadou Fadil, ñu Idrissa sama turandoo. Kaddu gi may wax nag ci turu regroupement bu ñuy wax COSAPO la. COSAPO, Yàlla dafa dogal mu doon kuréel boo xam ni dañu jóg taxaw ngir aj Màkka gi saf saf ak Yàlla, ndax dañu xam ne ponk la ci ponk diine. Ñu doon ay doomi daara yu am ay agent de voyage. Man maa jiite Moubarak Voyage, Cheikh Abdoul Fatah mi Ibnul Abbas jiite Al Khayriya. Ñu ànd ak aji Màkka, ñoom Adja Maram, lu mat 33 agence ñoo àndandoo. Ñu tudd benn kuréel boo xam ni coordinateur sénégalais des acteurs du pèlerinage et de la Umra. Lii suñu yitte mooy ñu fexe ba aj doon li mu doon. Ñu xam ni ñëwuñu voyage de noces. Bu ñuy préparé ujaaj yi Sénégal, ñun ñu waajal leen ba ñu xam ne li ñuy wut si du indiwuñu leen pour wutal leen ñu tëdd fu neex, di lekk lu neex, di am li ñu bëgg. Te li ñu bëgg fii mooy bu ñu fi jógee, rajaa min dunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Dañoo bëgg a set wicc ci ay bakkaar. Comme dañoo bëgg a set nag, kuréel bii di COSAPO jóg taxaw di waajal ujaaj yi, di leen jàngal, di leen xamal li ñuy wut si. Loolu nag ñu xam ne mbooloo mooy doole. Ñu def suñu benn bloc, indi nañu ci quota bi ñu jox Sénégal lu mu néew néew, séddale nañu ci COSAPO lu mat 501, 501 personnes yoo xam ni ñoo leen indi. Tant bi am na beneen bu nekk nii, bii nga jàkkaarloo fi la jigéen ñi nekk. Loolu lépp nag mu doon liggéey boo xam ni dañoo xam ni aj Makka, fu ñu jaar, ñi nga xam ni ay doomi daara lañ, yàgg ci aj yi, yàgg ci liggéey, fu ñu jaar jóg taxaw ba jàkkaarloo li nga xam ni dafa jàpp ne aj ji noos la, ñu wan ko ni du noos. Ndax bu Yàlla ne booy aj Makka illa bi shiqqil anfus, ndax wax nañu ujaaj yi ñu ne bu dee lal yu neex, lekk yu neex, lépp bàyyi nañ ko Sénégal. Li nu bàyyiwul Sénégal mooy Kaaba ji, li nu bàyyiwul Sénégal mooy fi Yonent bi tëdd, li nu bàyyiwul Sénégal mooy Arafa. Bërëb yooyu ñu bàyyiwul Sénégal moo tax ñu jóg ñëw fii. Mbooloo mi ku nekk ngi ci biir, maanaam ku ne kilifa ku ne ci wàllu diine, ci wàllu aada, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi. Kon fa tabaarakallaahu, boo ñëwee ànd ak délégation bi nuyu si ñu, daañu la delloo nuyoo. Xamal na ni lay bi nu fi ñëwee tey ñoo ngi ñaan, ndax addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy gànnaay jullit. Te fii ñu toog, bu ñu déggoon lu yëngu Sénégal lu dul jàmm, ñun ñëpp kenn dootul tal dara. Ku ne di nga woote Sénégal, di nga lijjanti lu xew. Kon ñaan pour jàmmu Sénégal suñu njëriñ la. La góor ga daan wax ni boo duggee ci gaal, yor sa ëmb, da ngay ñaan gaal gi teer. Su gaal gi teeree nga jot sa ëmb, waaye bu gaal gi diigee nga ñàkk sa ëmb. Kon nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoo ngi ànd di ñaanal réew ma, di ñaanal ki Yàlla dénk réew mi. Ndax raison yi ñu tënkoon ba ñu ñaanal président Abdou Diouf bi fi nekkee, di ñaanal président Abdoulaye Wade bi fi nekkee, looloo ñu tënk itam ngir ñu ñaanal président Macky Sall bi fi nekk. Ndax moom la ñu dénk gaal gi, comme moom la ñu ko dénk nag, daanu ko ñaan.
Ndax gaal gi mën a mucc, ndax ñu mën a mucc. Pour nga xam ni daal coordinateur bi di COSAPO boobaa tey ñoo ngi ci liggéey boobu. Sunu ujaaj yi itam ñu ngi sant Yàlla, ndax bi nu waajee pour ñëw 2 ans ak amul. Kon ren bi nu waajee pour ñëw, quota bi nu jox Sénégal, privé bi gis nañ ci suñu bopp, ndax 5800 bu nu wëlbati ko jël 1500 mu gouvernement bi, la ca des mu jox ñu ko. Man lam yashkur qalilan lam yashkur kathiran. Ku sant lu néew du sant lu bëri. Kon ñu ngi sant njiitu réew mi nga xam ne moo yombal loolu ba tax ñu am ci loolu, jaarale ko ci yow ak monsieur le ministre, délégation bi ngeen àndal. Xam ni daal ñoo ngi sant bu baax, di sant délégation, ndax Abdou Aziz mi ko jiite boobaak tey ba ñu dooree di waaj ak ba bi ñu ñëw, amul benn yitte ju ñu am te du taxaw. Daan ko woo guddi, daan ko woo bëccëg, ànd na ak privé bi, xam ne mooy délégué général bu privé bi, mooy seen kilifa, ki ñëw ci gouvernement mooy seen kilifa, ndax ñun ñu fi daje ñëpp ay doomi Sénégal lañ. Doomi Sénégal yooyu nag benn kilifa la ñu am ci aj ji, muy délégué Abdou Aziz, mu jaar ci docteur Khadim Sylla, ñëw na fi, mi jiite ko tabaarakallaahu yoon wi ren, jaare nañ ci moom cant gi ci turu COSAPO yëpp. Nuyu sunu frère di Oustaz Sang Fall, di sunu xarit, ak Chérif Baba Sow mi nga xam ni mën naa ne bu ngeen ñëwoon dajeeg moom, Abdou Fatah mën na bañ a wax, mën naa bañ a wax moom mu toog, ndax si ñun la bokk, ñoo bokk liggéey bi, rawatina sunu sëriñ bii di sëriñ Cheikhouna, di kenn ak ñun ak Ahmed Saloum Nasruddin, ñu di ko nuyu, di ko ziar, di leen wax di daal jërëjëf monsieur le ministre, jërëjëf. Baat bu gàtt la, waaye ku deful dara du ko dégg. COSAPO daal ànd nañu wax jërëjëf, jërëjëf jooju nag yóbbante leen ko sa njiitu réew ma, su ngeen demee ni ko jërëjëf, ndax bi ñuy waaj ba bi ñuy ñëw, bu nu woon du ñu jox quota, kenn mënu ci dara, ñoo ko moom, ñuy doomi réew mi mu jox ñu ci. Kon nag du ñu doon baadoola, baadoola mooy def loo ko defal mu buuxee nag ni daa ko yeyoo, du ñu doon baadoola daan ko ni jërëjëf. Su ngeen demee ni ko COSAPO bii nga xam ne ñoo ngi liggéey ci aj ji, di ay doomi daara ak ñeneen ak ñeneen, ñoo ngi sant di gërëm di ñaan ujaaj yi Yàlla ñu àgg ak jàmm, delluwaat ak jàmm réew ma, Yàlla dolli fa jàmm. Li ñu dëgmal di ay élection, Yàlla na ko Yàlla dalal, def ci jàmm, def ci sutura, def ci juboo, ba lépp jaar ci jàmm, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko wax. Jàmm lañ fay ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Abdoulaye Gueye mi moo yor communication bi, fa tabarakallahu. Ñoom Oustaz Mokhtar Sarr bokk ci ñi nga xam ne ñoo encadré groupe bi, ñoom Oustaz Ali Sy, ñoom Imam Mouhamadou Mounir, Imam Abdoul Baqi, ay doomi daara yu bëri daal, excellence, ñoo ngi fi nekkal fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sëriñ bi ñaan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب يسر ولا تعسر، تمم وسهل علي كل أمر عسير. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، فيها سلام، فيها سلام، فيها سلام، فيها سلام، فيها سلام، فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.